Abdoulaye Diop mi faree ci machine yi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Gërëm Yacine Pouye mi faree ci digital bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen nuyu, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Ma wuutu fi Assane Gueye gannaaw ba nga xam ne dafa nekk ci leneen, dikk ak yéen ci seen émission Penco. Tey nag moom, niñ koy defee àjjuma rek lañ koy defee tey. Dañ leen di ubbilaat antenne bi rek, ngeen prononcé wu ci actualité bi ci 88 628 14 14, 88 628 14 14. Tey ku ci nekk yaay choisiral sa bopp thème. Nu ñu koy defee àjjuma lañ koy defee tey rek. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, kooku?
Barthélémy Ngom.
Waaw.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
Monsieur Wilane, na ngeen def?
Barthé, ñu ngi ci jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Barthé, dama bëggoon wax rek lu jëm ci actualité sous-région bi. Lu jëm ci suñu diggante ak Mali ak suñu diggante ak Burkina Faso. Mu war ñoo jox exemplaire ci lu nga xam ne ci wàllu sécurité. Ndax ku ne Mali di nga wax wàllu jihadiste. Tey yaakaar naa ne tey su fekkente ne ñun sous-région bi li ñu wër yëpp, Yàlla dafa dogal mu demee ni mu demee. Man damay woo nit ñi ci dal. Woo nit ñi ci lu nga xam ne tey du ñu fexe ba la daloon Libi di ñu dal. Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Amin, amin.
Parce que Libi da doon jaar ci yoon. Dégg naa demoon nañ bay fay fal ay semeur. Kon jàpp naa ne kon ñoom bu ñu demee ba dellu gannaaw ba yegg si fii, exemplaire la ci wàllu pétrole bii nga xam ne mu ngi xeeñ Sénégal. Dégg naa nag barki démb benn waay bu doon wax ci mbirum pétrole bi. Mel ni koo xam ne na mu doon analyser dafay diaboliser wàllu xelu askan wi. Ndax man na ma déggee man ci wàllu wi nga xam ne dafa def analyse am, nee na 2023, maanaam 53 milliards lañ war a am ci pétrole bi. Loolu nag, pétrole bi fan la war a bënnee, ci ban weer la war a bënnee, weer septembre wala octobre? Kon 3 mois buñ ci estimé 53 milliards yooyu, nañu xool kon 2024, nañ ko laaj. Man maa ngi koy posé question: 2024 ñaata na wax lañ war a am? Su boobaa dana xam. Kon moom bu mu indil nit ñi ne chaque année la bëgg a wax ne dañuy am 53 milliards. Non, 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 na multiplier 53 milliards yooyu fois 3 mois, fois 3 wala fois 4. Su boobaa danañ xam carrément su boobaa ne annuel bi danañ ci am temps. Yooyu yëpp nekk ay xeetu mbir yoo xam ne suñ koy wax way wuy bënn gaal, kenn du ko wax ci peggu géej.
Jërëjëf Wilane. Wilane.
Maa ngi nuyu waa groupe bi yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Wilane. 88 628 14 14, dañ leen di ubbil antenne bi nu ñu koy defee àjjuma, ngeen prononcé aussi actualité bi ci 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Naa kooku?
Alaaji Barthélémy Ngom.
Waaw.
Maa ngi lay ziare, Maam Sini Diop.
Maam Sini Diop.
Maa lay ziare bu baax a baax, di ziare Ablaye Diop ak Abdou Thiam ak équipe technique bu RFM matin bi yëpp ak RFM soir yëpp daa ñu leen di jaajëfal.
Jërëjëf Diop.
Di rafetlu seen liggéey, am na te solo. Bart.
Oui.
Comme li nga wax bi nga commencé rek, ñun de route de Niayes. Li ma doon jooyan keroog maa ko Alaaji Seydou Nourou rek mooy ñu daal ñun baykat yi fekk ci route de Niayes li commencé Mboro Dakar ba xanaa ba Kayar. Daa mel ñun bokkuñu ci réew mi, yow Bart.
Ah.
Maanaam amul mbayum gerte, amul mbayum mboq, amul maraîchage bi ñu yëngu boo xam ne dina jot benn situation boo xam ne day jógee ci état. Kon nag dafa jot état bi nga xamante ne moom moo yor di séddale. Li muy def muy àgg ci baykat yi, Yàlla xam na ni keroog ñu ngi koy jàmbat di ko jàmbataat, te même bu ñu jàppale wul ñu def suñu moyen bopp. Di leb ci banque yi, di dem di ñëw. Engrais seer, jiw seer, fumier seer, li ngay def ci tool yi lépp seer. Léegi nag lan moo tax suñu frontière yi, Alaaji Bart, mënuñu ko fatt ba ñu bu ñor lañu mën a jaay? Loolu lu métti la, lu métti la, te Yàlla xam na ni ñëpp a ngi koy jooy, ñëpp a ngi koy jooy. Amuñ ci pexe nag, waaye teewul leen yuuxu, ndax RFM rajo la boo xam ne heure bu joxe addina bi yëpp dañu dégg. Moo tax dañuy gën a wax, di gën a jooy, di leen gën a ñaanal Yàlla ngeen yàgg. Waaye suñu jafe principal daal, yow Alaaji Bart, mooy ñun tëdd na daal. Dama ko waxal kenn rek, dee nan, mën na ni dee nan, parce que boo bàyyee ba pare ñu importé ko, jóge lépp jóge Maroc ñëw, mënoo jaay. Lu métti la, ñu daal ñu ko
Loolu day moom day métti.
Non, dafa métti nag. Waxuñu ne ay bëgg lu neex, Yàlla xam ne ñu du xalamal kenn. Wallahi wal xuraan, li ñu métti du ay affaire de mag. Ministre bi daal nag bàyyi xel ni ñun béykat yi daal route de Niayes moom am nañ jafe-jafe, am nañ jafe-jafe.
D'accord.
Yàlla nañu Yàlla jàppale te jàppale leen, waaye sonn nan de.
Amin, jërëjëf, Yàlla baax na Diop. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Ablaye Diop, boo amee keneen ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Barthélémy Ngom.
Waaw.
Aldo waay.
Ndey de jàmm.
Waaye yaa ngi naan café.
Ah, naan naa de, xëy naa de ba naan sexew.
Joko njël waay, borom mbaaw.
Xam nga luy sexew?
I.
Ah.
I.
Yo, xëy naa ba naan sexew daal.
D'accord, joko njël.
Kenkeliba.
Joko njël, bëggoon dugg ci thème bi. Di jaar ñëpp, Mbay Laay Cambérène moo nekk ci buumu jokkoo bi. Barthélémy, ku wax feeñ. Gis nga, boo xoolee soble bi, ñaar lañ ko doon jaayee temps yële, dañ ñëwoon état bi na tëj importé bi. Ñu tëj, ñu rey Sénégalais yi. C'est que xamoo fu bët di wéree. Président Macky Sall, li mu def ci mbiru mbay, ku nekk Yàlla moo tax ngay wax. Benn état 1960 à nos jours, benn président musu ko fi def, moom rek moo ko fi def. Dañuy ñaan Yàlla mu yokku. Yàlla mi ñu bindu moom ñi, bu ko neexoon mu jox ñëpp, jox la milliard, jox ma milliard, mais dafa may ñi, ñii mu xañ leen, ñii mu dofloo leen, ñii nekk ci ay guuta, ñi nekk ci ay tolof tolof, ñi nekk ci ay ndonkaasi gi. Adda mu tëddee noonu. Foog ñu xam loolu, mais mbel mbel jàmbat ñiy wax ñëpp dañuy politique. Politique bu président Macky Sall nag, képp ku ko ŋaañ da nga àndul ak moom. Mais nag li maam Cheikh waxoon laa gëm, nee na ñëpp bëgg la, ñëpp nangul la, bu ko Yàlla doon maye may ko boppam. Ndax Yàlla yàq nañ ko lu ne mu muñ ko rek. Waxuma la ak yeneen bi. Kon président Macky Sall ndongo xeebu la di liggéey Sénégal pour Sénégal dem ci kanam. Dañu bàyyee ñuy def pour Sénégal dem ci kanam. Di ziar Alaaji Daouda Niang ca Pikine. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Wasalaam, jërëjëf.
Jërëjëf Lay. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Kalla Omar.
Omar Sow la de, maa ngi lay nuyu di la ziare.
Noo def Omar? Ñu ngi delloo ziar.
Maa ngi lay suivre démb si ngoon si télé bi. Man li may wax mooy affaire nationalité yi, Barthélémy.
Nationalité.
Ñun waa Kolda, vraiment nous sommes très fatigués de cela. Temps yële passé, président jokkoo xale yi waxoon na ko fii ne dina instruire ministre de l'intérieur pour mu seetaan dossier boobu. Bépp koo xam ne Kolda nga juddoo, nga tudd, nga sant Balde Diallo, léegi boo am carte d'identité il faut nga laaj la nationalité. Barthélémy, xanaa ñun amuñu droit sant Baax wala amuñu droit sant Diallo? Vraiment ñun Kolda yi sonn nañ trop ak waa Tamba ak waa Ziguinchor. Képp ku sant Baax, Balde, Diallo, bu ñu la déposé carte d'identité dañ lay laaj nationalité. Barthélémy, vraiment ñu ngi ñaan état bi, donc président de la waxoon na ko xale yi, le président conseil régional et président conseil de la jeunesse de Kolda waxoon na ko Papis Balde boo interpellé ko loolu. Vraiment ñu ngi ñaan vraiment le ministre de l'intérieur na woote ay ndaje pour ñu jéem trouver une solution. Puisque ñun yëpp Sénégal lañu juddoo, mais daal boo santee Baax rek dëkk Kolda, carte d'identité daal il faut ñu laaj nationalité. Vraiment Barthélémy, loolu métti na trop. Maa ngi leen nuyu baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaan Yàlla misal di nuyu sama professeur Moussa Baldé mu
Jërëjëf. Jërëjëf Sow Omar. 88 628 14 14. C'est vrai que am na zone yoo xam ne ci Sénégal ay baag jàll yooyu yëpp, wax dëgg neex Yàlla, am carte d'identité aajowul ñu lay laaj certificat de nationalité. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Barthélémy.
Maaleykum salaam.
Boubacar Diarra Kees.
Boubacar, nu ngeen def?
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf. Naka waa Thiès yëpp?
Ñëpp a ngi fi, ñoo ngi lay nuyu di la ñaanal Yàlla nga yàgg fi lool te ànd ak wër ak say ñoon ñu nekk si rajo bi.
Amin amin, ñëpp fekkee, kenn bañ a ump.
Amin amin. Di nuyu suñu waajooju Alaaji Assane ak ku nga xamante ne moo nekk ci technique bi muy Diop.
Ablaye.
Ablaye Diop di nit ku baax. Gis nga Barthélémy, dëkk bi di Sénégal dañ kaa tënk ci ay kilifa diine. Te Barthélémy, ku si nekk am na foo wéet koo xamante ne mooy sa wasila fii si réew mi di Sénégal. Te xew-xew bu munta am, ñun askan bi, ñun ndaw ñi, mag ak ndaw, ku si nekk yaa ngi jël sa alal, sa doole, sa xam-xam, sa lépp di dem di wuti ji sa kër wasila ngir dafa jox fa say addiya ba pare mu ñaanal la ndax nga mucc, sa njaboot mucc, ndax réew mu mucc. Muy musulman, muy chrétien. Kon est-ce que jaaduwul ñun askan bi, surtout ñun ndaw ñi, ñu jéem a am dal tuuti, xam ne réew dal da see am solo. Barthélémy, sous région bi ñoo nga am ay jafe-jafe te ñëpp xam nañu dëkk su amee jafe-jafe, stabilité dafa am solo si biir réew. Gis nga am na dëkk yu nga xamante ne dafa am guerre, population bi nelawatuñu. Gis nga pono oto sa ci éclaté, ñu yaakaar ne ay balu fetal la, dañuy daw di mbëkkante.
Yeewu nekk ci fitna de dara gënu ko bon.
Dara gënu ko. Kon ñun askan bi ñoo war a xool luy jëmale réew mi kanam, jox kilifa yi cër. Gis nga président Macky Sall, Yàlla dafa dogal mu nekk njiit réew mi. Ba muy wut réew mi dafa ñëw wër askan bi, posé leen bilan. Ne leen su may toog lii laa, su ma fi nekkee lii laay def. Loolu noonu ñëpp xam nañ def na ci lu fi mucc ayib.
Noona dogguma la sax, mais nit ñi dañoo war a xam ne laata Macky Sall ñeneen na fi newoon. Tey moom la Yàlla jox nguur gi, bu ëllëgee it da koy bàyyi rek jox keneen.
Mais dëgg la. Tey jii xoolal sunu ministre yi.
Ku si nekk si département bi ñu la jox, yaa ngi daw. Xoolal directeur généraux yi, ku si nekk si luñ la jox yaa ngi siy daw. Mais loolu yëpp nañ ci jël di rafet, il faut que ñuy rafetal, di xalaat lu rafet, di jëf lu rafet, ndax suñu réew mi jëm kanam. Xoolal artisanat, ñu teg ko ci loxo ministre de l'artisanat, Docteur Pape Amadou Ndiaye. Te ñëpp xam nañ ne artisanat mooy Sénégal, ndax artisan boo gis moo nga toog atelier di daan dooleem, di jël loolu di ko yóbbul ay njabootam. Te loolu dafa am solo ba nga xamante ne ñun askan bi nañu am dal te jàppante, te xam ne dëkk bi jàppante moo ci am solo. Man de Boubacar Diarra, jàmm laay woote. Yàlla nañu defal, Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Parce que lu waay di woote, jàmm ak sa gën.
Amiin Diarra.
Jërëjëf, maa ngi nuyu docteur Pape Amadou Ndiaye.
Jërëjëf.
Monsieur le ministre de l'artisanat.
Jërëjëf Boubacar Diarra, Thiès. 88 628 14 14. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, kooku?
Barthélemy.
Waaw.
Ziar nañ, Abdou Sarr Guy Ndiogu.
Ñu ngi lay delloo ziar, Sarr. Naka waa Guy Ndiogu?
Ñëpp a ngi fi jàmm, di la nuyu bu baax.
Yaa ngi Guy Ndiogu wala yaa ngi Ndakaaru?
Bon, tey maa ngi Thiès.
Ah, yaa ngi Thiès, waaw.
Waaw, maa ngi dëkku El Hadj Assane.
Waaw, gis nga.
Waaw, naka liggéey? Yow moom gëj nañ dëggante moom.
Waaw, c'est vrai, c'est vrai.
Dëggantaan, mais dama doon wax tuuti rek. Pour gars yi gën ñoo dimbali ci kaw gi. Damaa xamul kañ la ñuy feebar, jóge suñuy tool feebar, bañ a dox ay kilomètres pour faju ji. Da ngay nekk ci sa waaru tool sax di liggéey ba jaan mat la fa, mais pour nga am piqûre bi lay dimbali rek pour mu sauver la, di nga dox ay kilomètres yi kilomètres. Am na yoo xam ne nii. Te li ma lay wax nii, jot nañu ci nawet bii nii nii rek ñuy génn ñaar ñoo xam ne jaanalee mat, mais dañoo dox ay kilomètres ba seeni mbokk bëgg a découragé. Kon war nañ ñoo dimbali ci yoo xam ne nii ay pharmacie la wala ay hôpital yoo xam ne war nañoo jege, nekk ci biir kaw gi, au lieu il faut capital rek la ñu war a def yenn hôpital yi quoi. Parce que même Principal wala Dantec, ña fay faju si yëpp, li ci ëpp ca kaw kaw ga lañ jóge, mais da ngay paas ay kilomètres di dox pour wér lu la faj. En tout cas paj bi daal ci gàttal sooxe na ci kaw gi torop sax, torop. Ah, nan ñu ci dimbali bu baax a baax. Gën ñoo yokkal pharmacie yi foofu, gën ñooy xëy na mënula am hôpital bu ngat, mais poste de santé, case de santé yi ñu amal leen doole, mais lu dul aspirine amu fa, ay comprimé aspirine kese moo fa am.
Ndax xam nga nag yenn bu dee ay pharmacie moom, le plus souvent privé yi la moom.
Waaw, loolu am nañ. Comme ñoom ñi nga xay ay privé lañ, yor nañ seeni poste loo xam ne mën nañu def ay pharmacie, nañu gëstuwaale kaw.
Effectivement, loolu moo gën.
Oui, kaw gi ci Sénégal la bokk. Dafa am loo xam ne moom lépp nekkul gouvernement bi ah.
Oui, c'est ça.
Mais ñi nga xam ne nii dañuy def di ko def ci yenn taax yi, war nañoo gëstu ci kaw gi te xam ne ñu bëre ngi ci taax yi. Di fekk si waa taax yi, ci kaw gi la ñuy jóge. Foofu la ñuy jóge pour faju si, foofu la ñuy jóge pour jënd garab et tout ça. Kon pharmacie ñuy def foofu, ñu nekk foofu di concurrence, buñ ko defee ci kaw gi, liñ bëgg ci xaalis dinañ ko fa am, parce que kaw kaw yi nag moom mooy loolu, prix du leen jaxase ak kenn. Loo leen tagal ñu jël. Waaw, yoruñu nag, waa Yàlla ñu ngi sant Yàlla bu baax. Kontaan nañ ci RFM bu baax a baax. Tey nuyul ma Seydou Nourou bu baax ak Assane Gueye.
D'accord, jërëjëf Sarr, nañ ko dégg. C'est vrai également privé yi mën nañu sax bañ a jàng médecine, mais nañ am xaalis rek, su ko defee ñu xool ubbi pharmacie quelque part, financé ko, jox ko benn koo xam ne xam-xamam màcc na ci wàllum paj, mu confier ko ko, mu wut équipe am. Donc loolu aussi lu war a mën a nekk la ci kaw gi, am fa pharmacie doon na lu jafe effectivement. Sarr wax na dëgg. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, kooku?
Alaaji Xaas Mbay, Mbàkke Bawol.
Alaaji, na ngeen def?
Ñoo ngi lay ziar baax a baax.
Jërëjëf.
Alaaji Barthélémy.
Waaw.
Ñoo ngi lay ndokkee di la ziare.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waa ji tey daa mel ne boo jow da koo invité de.
Moom kay xam naa ne.
Tey daal démb daf cekkee ne mu ne naa ma alaaji ma ni waxe ceeb bi moom, xam naa ne. Moom damaa yóbbaale rek, mais xam naa ne dañ ko invité moom. Ñu ngi lay ndokkeel di ziar baax nag.
Jërëjëf, moom mu ngi ci leneen, mu ngi waaj émission am yoon bi.
Ah waaw.
Waaw, bi muy def tey, waaw, xam naa looloo tax loxo bi jàpp ci, waaw.
Ñu ngi koy ndokkeel. Ma daal Barthélémy, tey li muy ñëwee mooy comme ni ko gars yi di waxee rek. Parce que mbay mi moom da ko ministre bi nga xam ne moom lañ ko jox communication bi dafa war di gën di leer. Sama mbokki Saalum Saalum yi, damaa bëgg ñu xam ne ñoom mbay moom du caagi ni ki Saalum Saalum yi dong ñoom moom mbay. Fii ci Bawol boo dee seet ñi dàq bay Bawol lañ dëkk. Parce que kenn nit ku bay 111 tonnes wala lu ma 10 personnes mën naa la ko fay limal. Am ñoo xam ne mën naa limal 20 personnes yoo xam ne ku ne da nga bay 5 tonnes wala 4 tonnes wala 6 tonnes. Kon mbay moom léegi dafa toll ci jamono joo xam ne investigation lay laaj, liggéey la, métier la ko nit ñi def di ci liggéey. Bu njëkk maam yi dañ daan bay di dundee, léegi da ngay bay di ci wut xaalis.
Ngooñ mi dong da ngay dem jënd ko 400, jaayee ko 1000 wala 4000 francs. Noonu da ngay gis koo xam ne day dem jënd gerte kilo 300, ñëw ba denc ba mu yàgg mu jaay kilo 900 wala kilo 800. Kon mbay mi léegi kuy bay ku ne na nga fàggu ne jiw na nga ko wutal sa bopp, jiw bu baax. Man cee jëriñu. Li may fa may ñëw ne mooy fii ci dëkk bi su département bi fan yëpp ñu ngi wax ci problème këyit, ñu ngi ciy gërëm RFM ndax boo ñaxtoo am buntu feeñ, ndax dem président tribunal invité nañ ko mu génn toog wax li wax ci ñu ci dimbale, parce que xale mënut a nekk ci kër, juddoo ci dëkk, am jugement, ñëw ci CEM, moom ñëw ci lycée, nga ne ko jugement ngam ñëpp dañoo war a am déclaration. Loolu moo nekk loolu faaw principal yi, directeurs yi jàppale ci suñu doom yi, xam ne am na ñoo xam ne faaw ñoo am ay jugement pour mën a jàng. Njàng dafa baax ci réew, am solo. Ñu ngi ciy gërëm sëñ Bara Gaye bu baax, mi ngi jàppale école yi, ngi jàppale am na ñoom Sadio Mané fii ci Mbàkke Bawol. Di leen ndokkeel bu baax a baax, jërëjëf.
Jërëjëf Mbaye Xas Mbaye, Alaaji Xas Mbaye. 88 628 14 14. Ablaye, ñu jël keneen ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kan la?
Barthélémy Ngom, Babacar Diakhoumpa depuis Tëngéej.
Babacar.
Babacar Diakhoumpa depuis Tëngéej.
Babacar, nu ngeen def?
Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu El Hadj Assane Gueye.
Jërëjëf Diakhoumpa.
Man Barthélémy Ngom, suma kàddu fi ma koy jëmale mooy ambassadeur France laay wax. 80 000 francs yi ñuy encaissé, jël sa visa ba mu neex la, ñu delloo la ko te duñu la delloo sa xaalis, loolu état bi du si wax. Ñaata nit ñoo fay ñëw rang bay bëgg a dee, ñu jël sa passeport téye ko te duñ la may visa, te bari da ngay joxe 80 000 francs. Te 80 000 francs.
80 000, 80 000 ya nax saay.
Waaw, 80 000 nax saay, loolu pour lan? Nit kay boo ko encaissé te mayoo ko kay, mais delloo ko xaalisam. Te ñaata nit boo rombee ambassade France, nit ñi dañ fay rang bay bëgg a dee, mais du mujjee fenn. Mais loolu la ci état bi wax. Mais ñun buñ bëggee tukki mu ñu ñuy bëggal te deewaguñ, te ñoom buñ bëggee ñëw fii ñu ñëw facilement. Mais loolu état na ci wax.
Man de xam naa ne même bu ñu mënul delloo 80 000 yëpp sax, boog ñu delloo la as tuut. Ñu ne la léegi, ñu ne la léegi dem na ci frais dossier, lii dem na ci liggéey bi, léegi ñu delloo la même bu dee 50 000, 70 000, ñu delloo la ko.
Waaw, wax dëgg Yàlla, mais duñ la delloo dara. Mais loolu na ci état bi wax, loolu métti na trop population bi.
Neexul ci xol defi jamono bi toll.
Neexul ci xol ba pare, dundu baa ngi cher bay bëgg a dee. Et puis Macky, président Macky Sall, dund gi mu ko da koy wàññi. Na ci gaaw parce que askan wi sonn nañ trop. Population Sénégal sont fatigués, dañoo sonn, dëkk bi dafa métti trop. Loolu daal na ci état bi wax quoi, 80 000 francs yi ñu encaissé te duñu la ko delloo, loolu moom na ci état bi wax. Loolu surtout ambassade France rek ñooy def loolu.
Italie tamit ci la bokk de.
Ak Italie, damaa juum, Italie ci la bokk, Espagne ci la bokk, ambassade yëpp noonu la ñuy def, mais loolu na ci état bi wax.
Waaw, baax na xëy na.
Ok.
Waaw, c'est vrai que waa FRAPP ñu ngi ko doon xeex sax jamono yee passé. C'est vrai que nag état bi war na ci jóg également, ñu xool même bu ñu mënul restituer xaalis bi yëpp tamit, ñu am lu ñu la jox yow mi indi, ndax da nga doon paas di yéeg di wàcc di ñëw di dem. Donc ba jaadu na ñu bañ a jël lépp, nañ delloo as tuut au moins nga defalee ko sa xol, ndéem visa joxuñu la ko. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, El Hadj Barthélémy.
Waaw, kooku?
Maa ngi tudd Adama Dieng di la woowee fii ci Touba Mbacké.
Adama, noo def?
Maa ngi sant bu baax, maa ngi lay ziare.
Ñu ngi delloo ziar, Adama.
Di la ñaanal jàmm bu baax, di ko sàkku ci yow.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sama kàddu gi ma yëkkati di kàddu jàmm, waaye fekk nag mboolem ku koy dégg rek ci jàmm.
Jërëjëf, amiin.
Ma ne ci wàllu mbay mi rek xam naa ci laay ñëw. Bar di wax ni souveraineté alimentaire vraiment bokk na ci li nga xamante ni moom la njiitu réew mi bëgg ba tax mu dénk ko ministre Aly Ngouille Ndiaye. Ñu nag côté bi ñuy waxee rek mooy ci côté Kajoor bi nga xamante ni foofu la ñu féete. Di wax ni foofu daanaka mbay mi dañuy bay noor rek, dañuy bay nawet rek, toog 9 weer yoo xamante ni duñu mën a bay ndax manqué ndox. Kon ñi ngi ñaan l'État du Sénégal na fexe ba Kajoor comme am na ndox mu neex, ñu fexe ba 5 kilomètres yi war dafa ñu bënn fa ay forage. Bu ko defee privilégié mbayum noor mi, bu ko defee jàpp naa ni loolu dina mën a tax ba souveraineté alimentaire gi dina am. Parce que ren boo gisee mbay mi foofu jafe-jafe yi mu am, bi ñu tollee ci ñebe ji di tóortóor ak yu mel noonu, dafa am ay am róor mu fa dugg. Moo xamante ne xëy na su fekkee ne am nañ traitement bi mu war a am, su boobaa lu bëree bëri mën na am na variété bëri bëri ñor. Waaye daanaka mbay mi ci côté boobu daanaka ren nawet bi dafa naawet foofu. Loolu taxit ni ñuy alerte techniciens yi, di alerte ministre de l'agriculture, di alerte président de la république it ci budget bi nga xamante ni génne na ko sur le plan social, mu gën a xam, mu gën a bàyyi xel Kajoor, xam ne nawet bi demeewul noonu. Fi ma daanee rek mooy fii ci Touba, Barthélémy, dafa bari ay tali yu bari yoo xamante ni dafa toj ci biir dëkk bi. Moo tax ñuy
Loolu kay daanaka boo xoolee du Touba rek, daanaka fépp la. Taw yi tax na ba tali yëpp yàqu.
Moo tax ñuy interpeller directeur général bu Ageroute, parce que nag gis nañ ni le président de la République dugal na loxoom ci Touba, parce que ñu ngi réhabilité marché Ocass. Réhabilité boobu nag ñu koy def, ñu ngi ñaan tali yi nga xamante dafa toj lépp te wër biir marché Ocass tamit ñu defaraat ko.
D'accord.
Même tali bi nga xamante ne moo jógee, moo jëm Baye Fall Gaat, ñu ngi koy defar.
Ñu ngi waaj a defar tali bi nga xamante moo jëm Tindodi. Mu mel ne daal loolu lépp ay programme yoo xam ne am na ci dëkk bi, moo tax ñu interpellé état bi ci occasion boobu nga xamante ne am na ko. Ñu fexe ba tali yi yàq ci dëkk bi yëpp ñu defaraat ko bu baax a baax.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf Dieng. 88 628 14 14, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ah, kooku?
Barthélémy, kii de Moussa Ndaw lañ koy wax.
Moussa Ndaw.
Waaw, département Malem Hodar, commune bu Dianké.
Moussa Ndaw, Malem Hodar.
Ministère de la jeunesse, waaw.
Na ngeen def?
Département Malem Hodar laa dëkk nag. Ah, man de Barthélémy, fi mu toll nii damaa yaakaar ne réew mi moom dañoo gëmmu rek seen i bët te di nelaw. Yaakaar naa ne réew mi fu mu toll nii, nit ki war na tal leneen lu dul jàppale président Macky Sall ci mission bi nga xam ne mu ngi koy dox pour dund bi wàññeeku ak jàmm ji am Sénégal, ñu continuer ko te xam ne yeneen réew yi nekk ci fi ne fu mu toll nii ñu ngi ci jafe-jafe bu métti. Beneen bi may wax mooy concernant suma département Malem Hodar. Dafa nekk département boo xam ne dafa enclavé. Li may wax toujours rek, mbaam gàtt na mais si jur gi la bokk. Te am na fa jeunes yi nga xamante ne nii tey jàng nañu, vraiment am nañu compétence, am nañu volontaire defar dëkk bi, mais amuñu moyen. Loolu nag dañ koy yaakaar ci président Macky Sall mu jox ñu ci poste nomination yi nga xam ne tey mu ngi koy dooleel ci yeneen i département, yeneen i région yoo xam ne ñun mérito nañ muy département Malem Hodar. Donte nag jox nañu fa kilifa yoo xam ne ñun ñu ngi jàppale département bi, mais des na ndax ñu jox suñ bosu bopp. Loolu dama koy wax toujours, chaque fois su conseil des ministres jàllee rek dañuy dégloo ba sonn, duñu dégg dara. Loolu dama koy lancer président Macky Sall, te itam ni ngi koy wax ñeneen ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ko jege ñu jàppale ñu. Ndax Malem Hodar fàttewuñu ko benn yoon, Barthélémy. Loolu dama fiy insisté bu baax a baax di wax ne réew bi nañ ko pencoo, nañu waxtaan. Ministres yi, Barthélémy, ma daanelee foofu, ministres yi, président Macky Sall li mu leen sant ci daje bi nga xam ne daje na ak ñoom, nañ ko jëfee ngir Yàlla. Président dafa liggéey bu bëgg a dee, dafa wax bu bëgg a dee. Nañu déglu askan wi, nañu bàyyi ñàkk kersa gi ci ñi ma ko sañ a wax. Am na ci ñoo xam ne meluñu, mais am na ci ñoo xam ne di jàppale wuñu askan wi, jàppale wuñu président. Nañu man du may gaaw a dugg ci rajo bi, mais damay wax toujours ne dëgg bu jotee nañ ko wax. Nañu bàyyi xel askan wi, duur buñ leen soxlaa rek la ñu war a wàcc. Maa ngi jégalu ci kàddu yi di remercier RFM, jërëjëf.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf Moussa Ndaw. 88 628 14 14, salaamaaleykum.
Ni set set ci sa yaram, ni set set sa àndandoo yi, ndax ëllëg dafay ñëw. Ni set seetlu li ngay waxoo, ni set setoo set set set.
Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
C'est Barthélémy.
Waaw.
Waaw, maa ngi lay nuyu lu bari, di am mbégte ci déggante bi, Mamadou Medor.
Medor, waaw, nu ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi rek di la bëgg, di ñaan jàmm rek, di nuyu groupe Futurs Médias yëpp daal.
Jërëjëf.
Waaw, man daal li nga xam dama ko ci wax, Barthélémy, mooy ngeen ànd ak dal rek. Gis nga mbirum yokkute yi ñuy wax ni yooyu yëpp dafa am yoo xamante ne bi comme dañuy soog a nommé nouvelle gouvernement bu bees ak premier ministre Amadou Ba. Wax dëgg Yàlla, concertation yi nga xamante ne bi defoon na ko, waxtaan ci ak ministres yi, waxtaan ak ñoom ci lépp lu nga xamante lu jëm ci askan wi, comme ni ko président de la République santé. Am naa ci yaakaar bu baax a baax baax nga wax ne nañu dalal xel yi te xam ne wax dëgg Yàlla lépp lu nga xamante ne bi du jëm ci askan wi, dund bi lépp la ñuy wàññi, lépp lépp dañ koy wàññi. Te damay wax rek ne nañu def ndànk, nga xam ne président gouvernement bi gouvernement bu jege askan wi la, comme li ko Amadou Ba wax, loolu lu am la. Parce que jege askan wi, xam nga, jàppale askan wi dafay am solo, parce que problème di am nga yëg ko, war ko jeg eggale président te eggale woo ko, loolu dafay nekk lu doy waar. Waaye man sama xel dal na ci Amadou Ba bu baax a baax. Loolu moom bokkul ci ñu mel noonu. Te moom ku oyof la, ku ubbeeku. Xam nga Sénégal lan ma koy doxal, nit ku nekk da ngay xool ci la nga nekk, nga nekk ci jàmm ak salaam doxal ko. Te la nga nekk di yëngu nga jàpp bu baax, yéen a ñëpp jàmm jàmmlante, parce que Sénégal dañ toll nga xam ne liggéey, damay wax ne comme nawet am na, dañu sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Parce que lépp lu nga xamante ni bi Yàlla su la mayee da nga koy sant mu dolli la. Jërëjëf.
Jërëjëf Medor. Lay ñu jël kenn ku mujj ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ah, kooku?
Allo.
Allo, oui.
Waaw, Mara Lo.
Ah, kan la?
Mara Lo.
Mara Lo, monsieur Lo, na ngeen def?
Waaw, sant, alhamdulilah.
Jërëjëf Lo.
Man daal dafa am benn affaire bu ñuy benn kàddu boo xam ne journaliste dañu koy faral wax ci baatu wolof.
Te mel ne journaliste yi xamuñu baat boobu lu muy tekki ci wolof mooy daanaka. Daanaka day yàq ay waxi wolof boo ko dugalee fu bët dugg. Daanaka mi ngi mel fi ñu war a dugg mooy boo jëm si woon Dakar, ñëw bu jub Dakar ci agsi woo. Ñu laaj na nga ne daanaka àgg naa, loolu mooy daanaka. Looy bëgg a def.
Maanaam daal je suis presque presque arrivé.
Waaw kay, mooy
daanaka yegg na, daanaka yemb na, daanaka sotti na.
Waaw kay, waaye ñoom dañuy fekk lu ñu def ba noppi ñu ne daanaka.
Ah, man de xam naa ne bu ma ko waxee it na ngeen dinaa jéggalu ndax séeréer laa moom, dégguma wolof.
Yow sax ma la ko jéggal, waaye dafa am ñoo xam fi ne nii kenn nu ngoo tuddee wolof, koo wax ba naan tubaab la. Te baati wolof it lu mat di bàyyi xel la. Te dañuy far di diglu journal wolof yi, journal wolof yi danoo ñor, te man dëgg-dëgg ci RFM laa koy faral di digloo. Am na ci ñu.
Allo, oh là là, ligne bi dafa coupé moom monsieur Lo. Ablaye, dafa am kenn, waaw, ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam, kooku Xaadimul.
Waa Xaadimul Quran.
Na nga def?
Da nga ciy teg wa xalifatul muslimin.
Jërëjëf.
Najjaahu llahu min kaydi zalimin, amin.
Yow yaakaar naa dinaa ñëw nga jàngal ma.
Waaw, yow itam nga jàngal ma français de ma ne.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu, gëj naa laa dégg nag.
Ça va, maa ngi fi.
Di la nuyu bu baax a baax, te nit ñi nag ñu ngi lay seedeel sa yaru ak sa teey. Waaw, bu ko defee nag loolu tam nit bu defee du baax rek na ko ñëpp wax daal.
Jërëjëf, waaw.
Te Sénégal ñun ñoo ko bokk, te fi mu ne yéen journalistes yi, yéen a moom débat réew mi. Bu leen neex tey réew mi loolu la ñuy waxtaanee, bu leen neexee ngeen defar réew mi, bu leen neexee ngeen yàq réew mi. Réew mi nag kenn mënu koo yàq. Waaye nag ku bëgg a defar réew mi tey, waxal lu baax te jëmale ko ci maanaam mbéy mi ca àll, maanaam ca kaw ga. Ku bëgg a defar Sénégal rek nga am ndam, demal foofu. Président Macky Sall mi tey, bu doon Dakar, Benno Bokk Yaakaar ñàkk, doonte nag moo gañe fépp nag, moo gañe fépp, ndax lu mosta am ci Sénégal moo am ci wote yi. Pour ay liste dem ba pare, ku ci nekk naan kaay dimbale ma fii, kaay dimbale ma fii, ndax boolu ma Macky Sall moo ma mën fii, moo ma mën fii. Kon ba tey moo gañe, waaye nag bu doonu toon àll bi, béykat yi, Macky Sall dina ñàkk Assemblée nationale bi. Kon Macky Sall li mu war a def, na dem doxantuwaat na mu demee woon ca kaw ga, dafa war a dellu, na dem sagali leen, dem fa defar fa, tabax fa ay terrasse, fexe béykat yi am ay 4x4, fexe kaso yii nekk tey ci àll, ci ville bi, ñu naan dañ leen di paqueté, waaye nañ dem béy ci àll bi, nañ dem sami. Xam nga buñ jàppee ab séeréer muy sàcc, buñ ko defalee ngand maami tool, bu xëyee ñu jox ko illeeram, na dem béy, ñu defal ko néeg bu rafet. Pël bu sama mbokk, ñun tukulóor yi tey, pël yi, ñun pël yi, ku ci sàcc nag wala xar, ñu defal la foofu, dugalal la ay xar ak i nag ngay sàmm ci kaso bi. Ah, ñu dugal fa ay banaana, dugal fa ay ginaar, ñuy def lu ne. Sëñ bi dinañ wax paquetage wala dund bi defut nii, ñoom dinañ de bay fay seen pénitencier. Fi mu ne kaso dafa war a doon dëkk, dafa war a doon réew. Dakar li ko mën a li mën a fattar ci Dakar moo ñu dem defar àll ba, surtout yooli. Macky Sall na dellu yooli, na dellu ci àll ba, doxantu ji foofu. Beneen bi ci des mooy Sénégal yëpp, surtout ñu yor plateau yi, nañu maandu, surtout yenn télé yi. Am na bëggu leen kenn tudd kenn, am na benn télé moom, bu doon sama sago day dem jënd benn carte benn parti, mu ne diw laay àndal, moom laay jàppale, te diw moomu tey bëggu leen ñu tudd kenn, waaye man boo ma mayoon rek ma tudd ko, parce que il faut nit ñu tudd ko. Mooy kan? Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ne yëg ne moomul réew mi, dafa fekk réew mi ñu defar ko ba mu baax a baax. Ousmane Sonko naka lay wëre ci Sénégal ci campagne te warta doon député, mu wër Sénégal yëpp ba pare.
D'accord.
Jógaat ñu ne mi ngi ah.
Waaw.
Jógaat ñu ne mi ngi wër Sénégal. Léegi bu demee ba mu am.
Mais moom citoyen la, leader politique, te am na droit mu dem dajeek ay militants am, loolu kay dara newu ci.
Rek damaa bëgg àggale ñu man gis nga bu ma demee bay wax man Souleymane Ly. Billahi alladi la ilaha illa huwa, ñaanuma Yàlla lu dul wax lu dul dëgg, mais dafa am loo xamante ni bu ma ko gisee tam, du ma neex. Man yëguma woon ne ñëw na Mbuur. Sama benn mbokk rek moo ma def vocal ne ma tey de am ngeen gan nangamati nangam, ma dégg am na lu xew. Léegi bu loolu xewee, ku ciy wax di ci wax, nañ seet lu ko waral, ndax mos nañ ko jàpp, mos nañ def nii wala mos nañ def nii. Bu ko defee ñu ne lii lan moo ko waral, bu ko defee ñu atte dëgg bi. Mais Sénégal ñun ñoo ko bokk. Macky Sall moomu ko, Ousmane Sonko moomu ko. Ñun ñii tey bu kenn doon moom Sénégal, ñun daara yi ñoo ko moom, ñun miskin yi, te benn miskin warta sonn. Ndax tey ñi ëpp doole ci àdduna, miskin yee leen jur. Ci wàllu àdduna bi ñi ëpp doole ci diine ji miskin yi la. Ba ci fookat yi, footballeur yi, Sadio Mané du miskin yee ko jur.
Kir war ta sonn, jërëjëf.
Jërëjëf Xaadimul Xuraan, mu nekkoon sunu auditeur bu mujj. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, gërëm, sant mboolem ñi fi woote jox ñu seen xalaat ci li nga xamante ni mu di thème yi ñu tànnaloon seen bopp. Gërëm Abdoulaye Diop mi faree ci woon ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi, ci kàddu gi Barthélémy Ngom. Ñuy ñaanati rek jàmm ji ñu xàmmee, ñu fexe ko gën ko dëgëral, gën ko ñoŋal, ci la ëllëgu Sénégal gën a mun a war a gën a mun a dëgër. Ñu ñuy signaler nag ay embouteillage yu métti ci corniche bi, ci booy jógee Soumbédioune di dem pooru Dakar, embouteillage yu métti. Xam naa sax du sens boobu rek, ndaxte tali yi Dakar yi moom daanaka foo tourné fekk fa embouteillage, muy lu métti métti nit ñi.